Jërëjëf mbokku téléspectateur Lou'Bess TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne moo di Diourbel. Bu ñu waxee Diourbel, wax Njaareem, wax dëkku diine. Alors tey wàllu diine googu noonu moo waral équipe bu Lou'Bess TV def déplacement. Tey ñu ñëw ci jàkka ji nga xam ne moo di jàkkay Camp des Gardes, ñu fi amal li nga xam ne moo di julli salaatul tasbih bi nga xam ne ñaari rakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégle woon. Tey ñu ngi fii fi nga xam ne moo di ci Diourbel, ci Camp des Gardes, ci jumaa ji. Ñu fas yéene ko en même temps àndandoog ñi nga xam ne ñoo di téléspectateurs yi ñuy topp ci Lou'Bess TV, fas yéene leen dund yéen ak yéen li nga xam ne moo di événement bi. Léegi léegi dinañu àndandoog askan yi nga xam ne ñoo di askanu Diourbel, ñu wax li nga xam ne moo di seen gis-gis ak seen xalaat ci li nga xam moo di bés bi. En attendant ñu ñëwaat ak yéen léegi ci li nga xam ne moo di julli salaatul tasbih. Mbokk yi, topp leen ma ñu dem.
أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن
Merci, merci, merci. Yow tu devais venir depuis longtemps.
Way juram.
Danañu gëj a gisee.
Ne daañu géej a gisee, waaye nag du ñu umpante. Fa tabaarakallaahu.
Alaaji Aman Njëgeen it.
Alxaaji Ahmad Njegéen itam.
Cax la njëkk am turandoo.
Cax la njëkk am turandoo. Ne muy mut saxiir ñang. Fa tabaarakallaahu.
Loolu kóllëre la.
Loola kóllëre la.
Su ko defee nag.
Su ko defee nag.
Liñ fi waxtaan.
Ne li nga fi waxtaan, Baye As.
Leer na nañ.
Ne leer na nañ.
Ni nga ko waxee.
Ne ni nga ko waxee.
Abbas.
Abbas.
Ak Abdallah.
Ak Abdallah.
Ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk benn baay.
Abdallah.
Abdallah.
Moo jur Seydina Muhammad.
Moo jur Seyduna Muhammad.
Abbas.
Abbas.
Di bàyyi taxam.
Di baay taxam.
Jóg.
Jóg.
Dem siyaare ji doomam.
Jëm dem ziyaara ji doomam.
Bu fa ak rëy nekkoon.
Ne bu ak rëy nekkoon ci Abbas.
Baay du siyaare ji doom.
Ne baay du ziyaara ji doom.
Waaye rëy moo fa nekk.
Waaye rëy moo fa nekkut.
Nangu dogalu Yàlla.
Nangub dogalu Yàlla.
Moo fa ne.
Moo fa ne.
Ba ñu waxtaanee ba jeexal.
Ne ba ñu waxtaanee ba jeexal.
Doom ji.
Doom ji.
Di gunge baay.
Di gunge baay ji.
Mu ñibbi.
Pour mu ñibbi.
Bi ñu demee ba làqat.
Bi ñu demee ba laqartiku.
Mu ne ko bàyyi.
Mu ne ko bàyyi.
Xanaa bëggoo ma jox la yóbbal boo xam ne.
Xanaa bëggoo ma jox la yóbbal boo xam ne.
Ci Yàlla laa ko jëlee.
Ci Yàlla laa ko jële.
Boo ko defee.
Boo ko defee.
Say bàkkaar yu njëkk.
Say bàkkaar yu njëkk.
Ak yu mujj.
Ak yu mujj.
Mooy yi nga def ba pare.
Mooy bàkkaar yi nga def ba pare.
Ak yi nga defagul.
Ak bàkkaar yi nga defagut.
Yépp.
Yépp.
Yàlla jégal la.
Yàlla jéggal la ko.
Bàkkaar yu mag yi.
Bàkkaar yu mag yi.
Ak yu ndaw yi.
Ak yu ndaw yi.
Yàlla jégal la ko.
Yàlla jéggal la ko.
Yi nga tey.
Yi nga tey.
Ak yi nga teyut.
Ak yi nga teyut.
Yàlla jégal la ko.
Yàlla jéggal la ko.
Yi nga tuub.
Yi nga tuub.
Ak yi nga tuubul.
Ak yi nga tuubul.
Yàlla jégal la ko.
Yàlla it jéggal la ko.
Foofu rek.
Ne foofa rek.
Lañ gis.
Lañu gis.
Fu yonent bi wax ne.
Fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne.
Lii.
Lii.
Day kafaara.
Day kafaara bàkkaar bu mag.
Fa tabarakallahu.
Fa tabaarakallaahu. Ne mu ne ko, Abbas ne ko loolu mooy lan?
Mu sako ñeenti rakk.
Ne mu sako ñeenti rakk yii ñuy waaj a def.
Nam ko ko waxee.
Ne nam ko ko waxe.
Da ko ne.
Daf ne ko.
Julli gi julli gafar ne la.
Ne julli gi julli gafar ne la.
Defe naa baatu gafar ne ñi ko xam fi bëriwul.
Ne defe naa baatu gafar ne ñi ko xam fii bariwul.
Mooy paralysé.
Mooy paralysé.
Rakk bu ne.
Rakka bu ne.
Da ngay toog.
Da ngay toog.
Noonu la ko yonent bi joxe.
Noonu la ko yonent bi joxe.
Waaye imam Malik.
Waaye imam Malik alayhi salaam.
Mii borom ngir mii.
Ne radiyallahu anhu, mi borom ngir mii ñu nekk ñun.
Moom moo ne.
Moom moo ne.
Nañ koy jullee.
Nan koy jullee.
Ni ñuy jullee naafile yëpp.
Ni ñuy jullee naafile yépp, imam Malik.
Nañ ko jullee.
Nan ko jullee.
Ni ñuy jullee waxtu yu juróom.
Ni ñuy jullee waxtu yu juróom.
Loolu nag.
Loolu nag.
Dafa am ñu ko sañ.
Ne dafa am ñoo xam ne ñoo ko sañ.
Am ñu ko sañ.
Am ñoo xam ne sañuñu ko.
Cheikh Ahmad Tidiane.
Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Dafa Mouhamadul Xaali.
Ne Mouhamadul Ghali.
Da ko ne sang bi.
Daf ne ko sang bi.
Man de damaa gis.
Man de damaa gis.
Nga bootu ci ginnaaw Malik.
Nga bootu ci ginnaaw Malik.
Di omatu ci ngiram.
Di ommatu ci ngiram.
Malik waxee nii.
Malik waxe nii.
Nga defee nee.
Yow nga defe nee. Mu ne ko bokkuñu.
Malik.
Malik.
Aalim la.
Aalim la.
Man.
Man.
Aarif la.
Aarif la.
Mujtahid la.
Mujtahid la. Dun benn.
Fa tabarakallahu. Mu ne ko su Malik dundoon ba jamono bii.
Mu ne ko bu Malik dundoon ba jamono bii.
Mu dugg ci tarixa bi.
Ne mu dugg ci tariqa bi.
Maay doon kilifa.
Ne bu boobaa Malik, man Sidi Ahmed Tidiane maay doon kilifaam.
Aarif nag.
Aarif nag.
Ak aalim.
Ak aalim.
Duñu benn.
Ne duñu benn.
Aalim.
Aalim.
Mooy ki xam li ci téere yi.
Mooy ki xam li ci téere yi.
Aarif.
Aarif.
Mooy ki xam.
Mooy ki xam.
Li jàll téere yi.
Li jàll téere yi.
Loolu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum waxoon.
Ne loolu Seydi Ahmed Tidiane Al Maktoum radiallahu anhu waxoon. Ne.
Ku bëgg a xam li ci téere yi.
Ku bëgg a xam li ci téere yi, Demal ci Mansour rakka.
demal ci Mansour. Waaye nañ toog ci ñaar yi, jóg ci ñaar.
Waaye nan toog ci ñaar yi, jóg ci ñaar yi.
Ñu bàyyi xelit ne.
Sëriñ bi ne ñu bàyyi xelit ne.
Yàkkamti bi jaru ko.
Yàkkamti bi day jaru ko.
Muxtaaru tàkkusaan bi.
Sëriñ bi nee na muxtaarum tàkkusaan bi.
Dem na ba 7 heures moins quart.
Dem na ba 7 heures moins quart.
Daruuri yi bi soog di dugg.
Daruuri yu bi soog a dugg.
Moo tax ku xam ak ku xamut.
Moo tax ku xam ak ku xamul.
Hal yastawi lazina yaalamuuna.
Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun.
Yàllaay laaj.
Yàlla mooy laaj.
Ndax ki xam.
Yàlla ne ndax ki xam.
Ak ki xamul.
Ak ki xamul.
Mën nañoo yem?
Ndax ñaar ñooñu mën nañoo yem?
Mënuñoo yem.
Mënuñoo yem de.
Moo tax bu ñu toogatee.
Ne moo tax bu ñu toogatee.
Nañ bàyyi borom xam-xam yi.
Ne nañu bàyyi nag ñi xam di borom xam-xam yi. Ñu doxal.
Waaye bu teraanga feeñee.
Waaye nag bu taraanga feeñee.
Ko jox kilifa yi.
Nanu ko jox kilifa ya.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallahu. Ku ne am sa cër. Su ko defee.
Ñeenti rakk lay doon.
Ne mbir mi ñeenti rakkaa lay doon.
Rakk bu ne am 75 sabba ak juróom.
Rakka bu nekk dana am 70 sàbba ak juróom.
Defe naa soo ko boolee.
Ne defe naa soo ko boolee mooy 75.
75 multiplié par 4.
Ne 75 nag multiplié par 4.
300 la war a doon.
300 la war a doon.
Bu ko defee moo nga làq ngërëmal Yàlla.
Ne su ko defee nag yow nga làq ngërëmal Yàlla.
Ku xas ba làq ngërëmal Yàlla.
Ne ku xas nag ba làq ngërëmal Yàlla.
Dootoo texee.
Ah, dootoo texeeti de.
Te da nga mën a ram.
Te nag da nga mën a ràmm.
Ku la soob.
Ne ku la soob.
Dugal ko àjjana.
Nga dugal ko aljana.
Ñu xam ne nag.
Sëriñ bi ne ñu xam ne nag.
Lii ñuy bëgg a def.
Lii ñuy bëgg a def.
Sunna la.
Sunna la.
Waaye sunna la bu ànd ak ngëneel.
Waaye sunna la bu ànd ak ngëneel.
Niñ koy defee.
Sëriñ bi ne ni ñu koy defee.
Ca cosaan.
Ca cosaan.
Boo kàbbaree.
Boo kàbbaree.
Da ngay jàng Fatiha.
Da ngay jàng Fatiha.
Ak saar.
Ak saar.
Def sabba yi 15 yoon.
Ne def sàbba yi 15 yoon.
Daal di rukkoo.
Daal di rukkoo.
Def sabba yi 10.
Daal di def 10 ci sàbba yi.
Siggi taxaw.
Siggi taxaw.
Def 10.
Def 10 ci sàbba yi.
Dem sujjóot bu njëkk.
Dem sujjóot bu njëkk ci suuf.
Def 10.
Def 10.
Jóg dëju.
Jóg toog.
Def 10.
Def 10.
Demaat sujjóotu ñaareel.
Demaat sujjóotu ñaareel ba ca suuf.
Def 10.
Def 10.
Ni daal di siggi.
Daal di siggi.
Au lieu nga jóg.
Au lieu que nga jóg taxaw.
Nga toog.
Nga toog.
Def 10.
Def 10.
Soog a jóg.
Soog a jóg.
Noonu lañ ko daan defee.
Sant suñu kilifa yëpp, kilifa yëpp ñi nekk ci biir Sénégal ak ñi nekk ci biir àdduna bi, sant suñu autorités yi. Ñu am ay diir daal, ñu ne ko nañu def salaatu tasbih bu ñu def ci àdduna bi yëpp, ñun tam ñu def ko fii ci biir Njaareem, parce que ku ñëw ci dëkk Serigne Touba da ngay xam diine rek moo ko ñor, te diine la liggéey, te doomam yi fi nekk ak setam yi fi nekk comme kalifa Serigne Fallou Mbacké Tawfeex, ñoom lu ñu nekk fii ak Serigne Mountakha ak Serigne Moussa, ñoom yëpp ci affaire diine rek la ñu nekk. Ñun tam ñu def suñu wàll, ñu woote Njaareem yëpp ak Sénégal yëpp, ñu ñëw julli fii ñaar rakka salatu tasbih li nga xam ne yent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko baaxoon képp jullit. Ñaan na Yàlla mu ne képp jullit sa biir dund, Yàlla na nga am benn julli wala ñaari julli ci sa biir dund. Fii nag Sénégal dañuy sant Yàlla, parce que xam ngeen autorités yi yëpp, fi président de la République boo le dernier, le planton le plus petit, ñoom yëpp am nañu entente ak cohésion. Te alors ñoom déggoo nañu ak suñu sëriñ yi. Jàmm bii suñu sëriñ yi, suñu xalifa yi ñoo ko bàyyi fii. Ñuy ay xalif rek, ñoo xalifa yi yëpp, xalifa ñor, waa Ngor, waa Tiwaawoon, waa Kaolack, waa Nioro, waa Tambacounda, waa Touba, waa Mbacké, ñëpp benn jub la ñu jub pour ñaan Yàlla Sénégal am jàmm rek, Sénégal am jàmm rek. Lii nag dañ koy sante Yàlla bu baax, dañ koy sante Yàlla bu baax, parce que gis nga réew yi ñu wër yëpp am na ay problème, mais ñun fii amuñu benn problème, amuñu fii benn problème. Depuis 1960 ñu am suñu indépendance, ñu sant Yàlla, suñu président yi fi jàll yëpp, boo ki fi nekk, ku ñëw day gën a góorgóorlu, day wax man sama prédécesseur deful dara, man maay gën a def dara. Kooku sant Yàlla la, alhamdulillahi rabbil alamina. Xale yi Ñu ngi jàng, ñu ñaanal xale yi yëpp réussite, réussite. Yàlla saxal ci diin islam, may ñu gudd fan. Ñu sant xalifa yu baax, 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 baax. Gis nañu seen liggéey. Amul ku dof fii Sénégal, kenn doful. Te ñu ngi leen gis seen liggéey lépp. Ñu ngi liggéey. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kon nag ñun xale yi dañu war a jaamu Yàlla. Dañu war a jaamu Yàlla. Xam ngeen loolu, jaamu Yàlla rek mooy solution. Alors, alhamdulillahi rabbil alamina, ñu sant ñëpp, ñu remercier ñëpp. Képp ku fi ñëw, Yàlla na am yiw, Yàlla na ko Yàlla baal bakkaram yëpp. Ñaari rakkaay yi, waxuma ko de, Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko baaxoon ci rakk papam, mooy papa Abbas. Te comme que ñu ngi koy def àdduna bi yëpp, ñu ne ñun tëb, ñun waa Camp de Garde, nañu fexe ñu am ko fii comme ñëpp, ñu fexe comme mu am ko fii yëpp. Loolu moo tax alors ñun tamit 4 at yëpp defoon nañ ko, mais xam ngeen daaw ak daaw jéeg dafa amoon feebar, kenn du dugg, kenn du génne. Te alors ku nekk dafa am ragal feebar bi. Léegi nag Yàlla wàññi na ko, Yàlla na jëlee fii feebar bi, Yàlla na jëlee fii feebar bi. Yéen xale yi yow yëpp ñu ngi leen di sant, ngeen respecté seen ndey ak seen baay. Xale dafa war a respecté yaayam ak papam balaa mu respecté keneen. Waaw, yaay ak papa moo jiitu lépp, moo jiitu lépp. Boo déggee am naa lii, jaar naa fi, kii fexal naa ko lii wala lii, na nga toppatoo sa yaay ak sa papa, parce que bu dul kenn fekk Yàlla ak sa yaay ak sa papa. Loolu moom xale képp ku nekk xale dafa war a xam loolu. Waaw, boo respecté papa ak sa yaay, ñu jàngal la 7 ans, ñu jàngal la 10 ans, nga xam fooy dem. Balaa ngay dem fii wala fii, il faut nga def loolu sa bopp. Alhamdulillahi rabbil alamina, maa ngi leen di sant, leen ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla saxal ci diine l'islam, may leen fépp lu ngeen bëgg, Yàlla na leen ko may. Jërë ngeen jëf, merci.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Nga ñëwoon tey ci julli salaatu tasbih, lan nga yëg ak lan nga ñuy wax?
Ana kontaan. Lii de, li ngeen ñëw teewee lii, yal na dem mu yaatu ba ngeen am ci ndam. Billaay, lii yal na Yàlla ful ba fi ngeen yegg, bëgg a yegg, Yàlla yeggee leen fa. Lu baax la, ñaari rakkaa yi bu leen ko caaxaane. Fexe leen ne foo leen mun a nekk, boo xewee rek ngeen ñëw. Incha Allah, Yàlla baax na. Ñaanal leen wér gu yaram ak gudd fan. Waaw, yal na ko Yàlla def. Waaw kay.
Yaay booy, lan nga ñuy wax tey yow tamit ci julli gi?
Xanaa gis ki yiw ak jàmm. Yàlla nañu yàgg a def ziyaar bi. Ñaari rakka yi Yàlla na dem ci kanam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla ak yonentu bi. Ñu ngi leen di ñaan yéen tamit ñiy taxaw nii am taxawaay bu rafet ci suñu kanam. Yàlla na leen Yàlla bàyyi fii ak mbooloo mi ñëpp. Waaw.
Jërëjëf. Ba tey mbokku téléspectateurs yi, ñoom ñooy wax ñi nga xam ne ñoo di askan wi ci julli gi nga xam ne moom lañ ñëw julli si fii nii ci fi nga xam ne moo di jumaay Camp de Garde, salaatu tasbih. Ñu ngi ak suñu maam booy. Maam, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñoo ngi lay delloo siyaar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Nga ñëwoon tey ci julli gi, lan nga ñuy wax ak lan nga yëg?
Li ma yëg ci sama xol de mooy kontaante rek. Te yal nañ koy def ay ati at di doog di tàmbali ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Neex na, am na xéewal, am na jàmm, am na salaam. Ki ko fi njëkk a wax, ñu ngi koy ñaan lu mu bëgg ci àddinaam moo ko xam ak ci àllaaxiraam, yal na ko ko Yàlla may ci daraja Yonent bi
Tey yéen ñi nga xam ne yéenay mag ñi, bu ngeen doon digal xale yi, jox leen ay message, rawatina ñi nga xam ne ñoo di xale yi nouvelle génération gi, lan ngeen leen di wax?
Liñ leen di wax mooy ñu topp li ñuy def rek, ñu topp ci suñuy tànk, boo raw ñu sax. Li ñuy def nii, yal na ngeen toog ba li ñuy def nii ngeen di def li ko raw ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa
Jërëjëf yaay booy. Ayca Seyna Aliou, ba tey ñu ngi ci jumaa ji, ñu ngi toog tamit ak su beneen yaay booy bu ñëw fekkee si li nga xam ne moo di julli gi. Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Tey nga ñëw teewee li nga xam ne moo di julli salaatu tasbih, lan nga yëg ak lan nga ñuy wax?
Xanaa am mbégte buy rëy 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 boo xam ne xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. May ñaan ci sunu Borom Yàlla mayal ñu ñu yàgg koo fekke te tal ko, te lépp luñ fi ñaan yal na ko sa Borom nangu. Suñu borom kër yi nga xam ne ñooy way daw li ko sooke woon te fekkewuñ ko, yal na leen yiw yi fekk fa ñu tëdd ci kàttanu Yàlla ak yonante bi. Te yéen itam ngeen day ndaw yoo xam ne yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko. Yàlla war a cër yi, barkeel liggéey bi, yokk ba yëg ko ci kàttanu Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ ko teewaat. Jërëjëf.
Mbokku téléspectateurs yi, ba tey ñu ngi ci li nga xam ne moo di jumaa ji, julli salaatu tasbih, julli nañ ba pare. Ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi, ñi ñëwoon daal di aj si li nga xam ne moo di julli gi, ñoom la ñu taxawal ba tey. Ginnaaw bi ñu la ziyaare, lan nga ñuy wax ak lan nga yëg tey?
Bon, kontaan en tant que jullit, événement boo xam ne day dajale ñëpp ñi nga xam ne ay musulman lañ, di ko defee Camp de Garde, mbégte la si ñun en tant que ñu dëkk si koñ bi, mais en tant que ay jullit.
Di si sant ñi nga xam ne ñooy comité organisation bi, muy suñu papa yi fi nekk, dale ko ki nga xam ne mooy initiateur bi, tonton Omar Ndiaye, ak ñoom tonton Wuri Sow, ay tonton Pa Mbow, tonton Bodian ak tonton Ba, ñoom ñi nga xam ne yëpp, ak tonton John, ñi nga xam ne ñoo seq organisation bi. Ku lim da ngay juum, peut-être ñoo ne si bopp bi, ak jigéen ñi fi nekk, ñoom Tane Abi Sané, ñoom Fat Sarr, ñoom ñëpp gis nañu organisation bi. Ñun ñoo gën a féete xale si organisation bi. Ñun si ginnaaw lañ nekk, peut-être suñu xel ak suñu doole as tuut li ñu Yàlla dénk lañ siy def. Di ñaan événement bi nekk événement boo xam ne dañ koy inscrire si li nga xam ne mooy calendrier religieux bu département bu Diourbel, parce que am na solo lu dajale tarixa yëpp, dajale jullit yëpp, doo xàmmee kii tarixa mu bokk ak tarixa mu bokk. Loolu am solo la. Loolu lañ seen wax. Di passage aussi di gërëm presse bi, parce que boo la fi nekkutoon, peut-être fi mu war a egg du fa egg, waaw.
Docteur, benn question rek laay ñëw vite fait par rapport ak li nga xam ne mooy hormis kii bi ñuy wax ne julli baax na tamit des fois ci wàllu wér-gu-yaram. Tey ban conseil ngay jox ñi nga xam ne tamit ak koor gi ñu jëm seek yooyu noonu, lan nga ñuy baaxee?
Te wér-gu-yaram, suñu borom daf ko wax ci Alxuraan ba pare, muy wàllu koor. Am na feebar yoo xam ne boo ko feebaree, dañ lay conseiller ngay def li ñu naan jeûne par intermittence, maanaam nga toog ay waxtu yoo xam ne koy woor. Loolu déjà santé digle na ko. Kon ni ko santé digle si wàllu koor, je pense que julli aussi mën nañ wax ne actes yi nga def yëpp ay activité physique la, te suñ borom moo ngi ko def ay julli juróom. Te si wàllu santé aussi dañ naan la ngay def nga te ko xam ne julli salaatu tasbih ñu fi def rek, boo defee respecté ko rek, déjà ba pare di nga ñaq, dina am lu génn si yow. Kon je muy wàllu religion lépp benn la, parce que lépp suñu borom moo ko indi. Suñu borom moo indi, moo wàccee tawat, wàcce ay saafara, te saafara yi nag da ko dëxëñ si lu bëri. Koor rek déjà boo ko defee, ni ngay sentir ak oyof si yow, sentir ne air bi doon ne sa biir yëpp dana génn, sentir ne peut-être sa suukar ni mu doon ñàkk a normal dana ko si réguler. Nga xam ne kon suñu borom lépp lu mu def rek, njeexital bi mooy di ko jaamu, mais am na loo xam ne si biir àdduna mooy suñu biir yaram, am na loo xam ne dañ ko si defaraale aussi. Li may conseillé nit ñi rek mooy koor lu am solo la déjà, parce que wax naa ko léegi, des fois am na feebar yoo xam ne dañ lay wax nga woor, nga bàyyi lekk yi, bàyyi lii, bàyyi lii, bañ a lekk heure bi, bañ a lekk heure bale. Kon déjà suñu borom bu ñu digalee aussi ñu woor, nañu woor si ñu ko mën. Ñi ko mënul aussi mën nañ def li nga xam ne moom la borom xam-xam yi digle, ngay saraxe wala ngay joxe koor ñi nga xam ne ñoo ngi mooy ay koor gi, waaw.
Mais lay jaajëfal bu baax, docteur.
Merci, man maa leen di jaajëfal, kontaan naa lool.
Jaajëf.
Initier vraiment kii bi, xalaat bi, parce que depuis lors c'était le rêve aussi. Seen problème yëpp mooy nan la ñuy def ba am mosquée. Tout ça vraiment fekke naa fu ñu koy waxtaanee, fu ñu koy nase, muy que tel que les Wuri Dia, Wuri Sow, Bodian, Imam Fall, Ibrahima, Imam Ablaye Fall. Bon, avec vraiment ñooñu ñëpp, donc lépp fekke naa. Tey xëy na li naan boo limee rek juum, mais ak effort biñ ci def yëpp ak volonté biñ ci am ba tey vraiment ça devenu une mosquée. Donc là kon man li ma am rek lu may wax mooy c'est de le remercier infiniment, parce que ils sont vraiment deful effort bu ñu deful amut, lu ñu deful amul. Ils sont sacrifiés guddeeg bëccëg, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, rien que rek vraiment jumaa ji. Ba Yàlla def na tey vraiment antu na. Voilà, loolu rek laa ci amul lu may wax, parce que su ma fa daan di wax itam du doy daal. Vraiment je les remercie beaucoup, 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 voilà.
Mbir mi dañ koy sos, xawoon na da doy waar, waaye Yàlla boo ko jëmee ci moom ak lu baax, moom moo cay jàpp, te Yàlla lu mu jàpp mu dëgër. Alhamdulilah rabbil alamin. Gis ngeen ko tey ni mu demee. Yaakaar naa ni ku fi dikk sa xol dina sedd guy. Mbooloom julli rek fi daje, ñu fi daje ngir Yàlla. Yàlla nañu Yàlla nangul. Di ñaan Yàlla sama borom, Yàlla na egg ko fi def. Béréb bi nag tabaarkalla, alhamdulilah, bi gis ngeen ni mu mel, du ngeen ci biir tabaarkalla. Ku fi daan ñëw bu jëkkoon, tey boo fi ñëwee xam ne Yàlla rek jar a topp. Fii bi nu fi ñëw, bi ma fi nekk man booba, gole daal ko si nekkoon fii, gole yi dañ fa fekk ba cëg. Am na wol gu mag bu nekkoon fii, gole yi dañ fa daan yëg ba cëg, dama fekk maag Oustaz Sow. Kon bu nu Yàlla bàyyee nu di fi nekk ba tey mu mel ni, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko yàgg a def. Yéen itam ñu ngi leen ñaanal gudd fan ak wërsëg wu yaatu, may leen daal jàmm ak sutura. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi gërëm suñuy waajur, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk seen leer, taas ñu seen barke. Donc kaddu yi ñu yëkkati, donc kaddu peut-être cant lay doon ak ngërëm, comme ni nga ko waxee. Donc dañoo def déplacement jóge Dakar ba fii, te julli gi rek tax, salaatu tasbiya bi tax ñu ñëw. Di ci santaat Yàlla bu baax, ndax lii ku ko ñëw fekke ko da ngay santaat Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah.
Alors tey bi nga ñëwee muy doon li nga xam ne mooy, je pense que troisième édition, xaw ma quatrième, parce que 2 at yi ci ginnaaw corona bi moo taxoon amul lu ñu ko woon. Tey ñu amulaa ko nga gisaat beneen soppeeku, ñuy door a inauguré li nga xam ne moo di jumaa ji aussi tamit muy bees. Yëg-yëg ban nga am ci loolu?
Ah, macha Allah, comme li ñuy wax rek ci àddina, seul le travail paye. Lii bi ñu koy tàmbali, ci comité d'organisation bi laa bokk. Donc cela fait presque 5 ans ñu koy def fii. Bi ñu koy tàmbali metti woon na, parce que ñun moyen propre rek la ñu doon demee. Ñun li ñu am, ku ci nekk da nga naan génne sa poche, ñu boole togg ay añ, dajal dalal gan yi, ñëw def ko fii. Te boobu xam nañ ne bërëb melul nii. Donc bi loolu jàllee, ñu koy def, ah, te Yàlla rek tax, nit ñi dem ba gis ci seen bopp, xam ne lii ñuy woote Yàlla rek moo tax ñu di ko def. Nit ñi gis seen bopp, finalement ñu am ci ay partenaires yu baree baree bari, ba julli gi finalement ñëpp la intéressé. Soo xoolee fii, monde bi fiy daje, nga xam ne am na ñoo xam ne du Njaareem rek sax lañ dëkk. Yàlla seede na ko, fu ne la nit ñi di jóge ñëw ngir fekke julli gi te Yàlla rek tax. Waaw, donc mu nekk loo xam ne daal, macha Allah, bañ tàmbalee metti woon na, waaye fi mu ne, macha Allah, sant Yàlla. Ku ñëw fii ak bu njëkk biñ koy door, nga xam ne am na évolution bu baax a baax, macha Allah.
Alors tey ban message ngay jox ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi, rawatina nouvelle génération bi?
Ah, lu ñu mën a lancer comme message mooy doylu, di ñaaxaat parents yi ñu jàppaat bu baax ci éducation ci kër yi, parce que dëkk bi fi mu toll nii doy na waar, te li ci bëri parents yi ñoo mën a jëfe. Soo xoolee barki démb li xew Mbuur, ay parents di woote naan ndax suñu doom bokk ci, loolu gàcce la. Waajur yi nañ jàppale waat seen doom yi, taxaw, buñ leen sas dara, gunge leen, di leen toppatoo. Buñ nee ba màgg nag, ñoom doom yi jël relève. Mais jur sa doom ba pare bàyyi, jur sa doom mu dem ñëw di la indil, xamoo lim lay indil fu mu ko jëlee, nga topp ko ci, loolu baaxul. Kon jigéen ñi tey li ñu war mooy jàng bi, jàng d'abord, parce que boo jàngee ëllëg yow yaay moomal sa bopp, loo am sa bopp la, doo soxla dara kenn. Mais su fekkente ne yow nangoo jàng te yaa ngi toll ci jàng di fo, bu ëllëgee di nga soxla dara. Foo gis ku leen na kaay, opportunité ngi nii, xaalis wala dara, da ngay dem. Donc ñoo ngi ñaaxaat waajur la ñuy ñaaxaat ñu waxtaanaat ak seen doom yi, téye leen, teg leen ci yoon, ñu dem jàng, buñ paree tekki dara ëllëg incha Allah, ñëw ku ci am borom kër, après ça va. Mais ni ñu bàyyi xale yi nii ñuy dem, ku ci nekk dem, xale yi ndaw yi, taalibe yi, dafa doy waar, dafa doy waar. Waaw, parents yi daal la ñuy ñaaxaat ñu gën a góorgóorluwaat ci kër yi daal, incha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Tawféex, yàlla na Yàlla fay leen. Vraiment kontaan nañ seen déplacement ci lépp. Yàlla mi am fay, yàlla leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant comité d'organisation ñëpp, paa yi bàyyiwuñ kenn, di sant suñu partenaire comme ay Jaw Bâche ak ñoom ñëpp, chaque jour dañ ciy jàpp, waa Croix Rouge, waa santé, ñoom tonton Thierno Gueye Kotaan, docteur Soumaré ak ñeneen notable yoo xam ne ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Ñoo ngi sant ñëpp bu baax, di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen tam ci déplacement bi. Allez, merci beaucoup.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, di gërëm bépp jullit bi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndax lan? Parce que nit ki amul dara dul dégg moom cant. Ndax loo gis rek Yàlla la. Yàlla moo lay baaxee lu mu lay baaxee pour dégg moom njëriñu askan bi, njëriñ dégg moom bépp doomu aadama, moo xam fu mu ne, moo xam dalaa jege, moo xam dalaa sori. Bés bi nag da di bés bu màgg, muy bésu àjjuma bu mujj ci weeru baraxlu. Boo ci génnee rek yaa ngi dugg ci séentu weeru koor, nga jublu ci weeru koor. Donc boo xoolee démb àjjuma mu ci weeru baraxlu ak weeru koor, sa diggante seen koor rek ma seen weer moo ci nekk. Donc nag ku la Yàlla may nga yem ci dégg moom bés boobee, moo xam fii ba Makka ñoo ngi koy màggal, fii ba dégg moom pays musulman yi ñoo ngi koy màggal, ñu ngi woor, ñu ngi wàcce kaamin, ñu ngi sabal borom bi. Donc ñun nag waa Njaareem ci loolu sukkandiku ne comme loolu bàyyiwul kenn ci wàllu diine, nañu def lu tuuti li nga xam ne dégg moom ku ci yem xam ne dégg moom lii lu baax la pour askan bi, lu baax la pour bépp jullit. Moo tax tey jii ñu jógoon boole suñu Pastef, boole suñu yéene, di ñaan Yàlla suñu borom moom mi mën di may, Yàlla nañu Yàlla jiitu suñu yéene. Bés bi chaque année bu ñëwee ñu boole suñu am-am, mu bëri mu néew, ñu dala ko Yàlla suñu borom, tal ko suñu loxo, ñaan ne ko ñun de fii lañ toll, lu sotti yàqu sottil, lu mbëbët yaatu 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 bu ñemee ci yow, mbëbët dégg moom sedd guy. Donc ñoo ngi lay ñaan ci sa màggaay, ci barke laa ilaha illallah, ci barke yaa latif, ci barke yaa karimu, Yàlla nag ñu jut suñu yéene, sottil bés bi, dara jaal ko, màggal ko, te képp ku si ñëw la su ñaan rek Yàlla na ko Yàlla may ba nga teg sa bët.
Balaa yàgg. Donc daal lii daal, su ma sukkandikoo ci interview dégg moom doyen président bi Wuri Sow, sama kàddu du daal lu kàddu de reconnaissance, parce que c'est mon frère aîné. Daal na nit bu sa loxo xale bu sa loxo setee war nga mën a bokk ak ay say mag ndab. Dafa ma pale, dafa maa jox boppam, jox ma biiram, te nag du ma nëbb dara. Su ma nekkee ci yoon damay yaa ngi ci yoon, su ma nekkee ci yoon newoo ci yoon. Donc nag boo amee li ni mel, da nga koy tiitaroo, di si boole sant Yàlla, sant dégg moom doyen Imam Ba, sant mon adjudant chef Bodian, sant dégg moom l'ingénieur John. Donc sant it Aziz, nga xam ne dégg moom moo am loyauté, opportunité saisir ko, déployer so l'équipe bi ñu jógee dégg moom Dakar ba fii. Ñu ànd ak ñu am dégg moom des éléments vraiment aguerris dans le boulot. Ñu xam seen tâche, xam seen mission. Def ko dégg moom dans une forme la plus sociale, la plus, comment dire, intéressante. Ñu gis suñu bopp. Donc ñoo ngi ñaan collaboration bi yàlla na wéy, yàlla na jëm kanam. Yàgg ko yàgg ko def. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla di jégalu nag. Wax yombut. Bu motee, xam ne dégg dama cee yem rek. Mais su manqué, maa ngi sukk seen kanam ñëpp, di jégalu, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàgg.
Alors fi ma bëggoon ñu waxtaan rek mooy tey boo doon lancer message, rawatina ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, ban message nga leen di jox, lan nga leen di dénk comme ay kàddu, rawatina li nga xam ne moo di yoonu diine gi nga xam ne jamono ji mën naa ne ñi ko farataal bari nañu lool ci réew mi, waaye yenn saa yi nga dégg ci ay yëngu-yëngu. Tey jii boo amoon ay message boo joxe, lan nga ñuy wax?
Waaw, ci laaj boobu, réponse bu ñu ci mën a joxe rek ci wàll jeunesse bi mooy dégg moom mag dina toog ci suuf, xale yéeg ci kaw, mais mag lu muy gis xale da ko gis. Ñun, on a fait notre temps, on a fait notre temps à travers, comment dire, l'administration. Donc notre devoir de reconnaissance et d'éducation et d'encadrement envers la jeunesse, c'est ñu xool un projet de société basé sur l'islam, basé sur l'éducation saine, un esprit sain dans un corps sain, pour teg ko ci loxo xale yi ñu mën a assurer la relève. Ndax nag, quoi qu'on dise, l'homme n'est pas éternel. L'homme n'est pas éternel. Nous sommes là uniquement rek pour poser les jalons d'une suite de progression religieuse, des suites d'une progression logique et religieuse, des suites d'une progression sociale en faveur, comment, de la jeunesse. Eu égard, comment dire, à la jeunesse de Diourbel, surtout à la jeunesse, comment dire, du camp de garde. D'abord, de par, comment dire, le comportement, de par, comment dire, le style vestimentaire, de par le style linguistique, de par le style, comment dire, intellectuel, un peu, comment dire, taquinant. Léegi soo ko boolee, nit ki balaa nga doon sëriñ, il faut doon taalibe. Taalibe googu nag la ñuy mooy suñu message, inviter la jeunesse à ce que dara xëyul sotti. Ndànk-ndànk rek moo la yóbbu fa nga jëm. Ñun de li ñu teg nii, du ma ne day xëy mu sotti, déedéet. Dañuy jéem di jéem di jéem ba Yàlla may tey ñu résultat. Te ñaan nañ Yàlla suñu borom moom di maye, Yàlla na ñu yàgg may lu ëpp suñu njort, ba la jeunesse de Diourbel yem ci pour xam ne dégg moom lii c'est un projet de société. C'est possible, c'est possible. Il faut seulement croire, comment, à son destin, croire, comment, à ses capacités intellectuelles, croire, comment dire, à l'appui des anciens, de par leur expérience. Xam ne de moom c'est un élément vraiment important pour tout le monde.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg la sax nag, waru moon a wax ndax samay kilifa ñoo toog. Comme samay kilifa toog, ma topp ci seen ginnaaw, wax nañ leen waroon a wax daanaka. Damay waxal ndaw ñi ndax ki ma xëcc muy sëñ Omar Ndiaye, moom moo ma fekk fi ma nekk, mu xëcc ma ci mbooloo, wax ak man, déey ma, ma sant ko ci loolu, gërëm ko ci loolu, mu jëmee ma ci mbirum diine mi. Ne ma damaa gis ne jeune nga, te it vraiment liñ bëgg yow mën nga ko, te it ak sa morom moo mën a indi mu bokk ci, nga dem nga kii indi ko mu bokk, ndax ñi ma ko seqal ay mag lan, mënuñoo dox yenn mission yi, te it bu naaju tàngee dootuñu mën dara, te it fan jóge mënu fan toog mënuñ faa jóge. Kon ndaw ñi dañ koo soxla, yow dañ laa soxla. Ma bàyyi lu ma nekkoon yëpp ànd ak moom, wax dëgg fa Yàlla, di topp ci ginnaawam, di ñëw guddi, di ñëw bëccëg këram, mu may accueillir, ñuy waxtaan comme doomam, comme jarbaatam. Kon maa ngi waxal ndaw ñëpp ñu jaaju, ñu takkuwaat, laxasaayoon, ndax mag ñi ñi ngi leen di wan benn signal boo xam ne ñoom jeexal nañ presque, pour bëgg fañ yem ndaw ñi mën faa commencé jëm kaw. Loolu moom ñoom ndaw ñi bu ñu amee xel tuuti rek, war nañoo xam ne lii mag ñi commencé di ko def moom benn signal la bu fort, message bu fort boo xam ne dañ leen ko fee bëgg a bàyyil.
Que ça soit màggat nañ, que ça soit dem nañ ba mënatuñ. Su ko defee ndaw ñi fañ yemoon ñoom, ndaw ñi jël fa commencé jëm kaw. Yëf yi jëm kanam, su ko defee mag ñi kontaan comme ni ko Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko. Maa ngi jégalu kàddu yi nag, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci Diourbel, ci quartier Camp des Gardes, àndoon ak ñi nga xam ne ñoo di comité organisation bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri, di ñaan suñu borom li nga xam ne moom lañu fi ñaan, suñu borom daal ñu koy nangul, fulal ñu ko ba ku nekk gis ci sa bopp. Di ñaan ñëpp ñu daal di woor ci jàmm, daal di ci génn ci jàmm, ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah.